Nu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yu Bantamba TV, mbokk yi, ma nuyu leen, siyaar leen, jox leen seen wàccuwaay, di leen xamal ni am nañu mbégte ci yéen ndax doole jën ndox. Ni ma leen ko daan faral di waxee rek, dem leen YouTube, ngeen dugg biir Bantamba TV, ngeen laal abonné, bës cloche bi, lu mu la jox lu ne nga consommé, nga dem fële ca TNT bi, nga def numéro 9, nga jàkkaarloog ñun, nga dugg ci bouquet canal bi, nga am 118 foofu, boo ko tàppee am ñu live and direct. Mbokk yi, tey Baye Balla Mboup, le griot du peuple, dafa ñëw dugg si fi nga xamante ni moom mooy diggante Dalifort ak Yaraax, fekk fi benn champion, un grand champion, fekk fi ndaanaan nga xamante ni bi mu dugg see ci làmb ji ak léegi yàgg na yàggul, waaye def na fi ay preuve. C'est vrai que ni bëri na fi ak ay champion yii mu am ci ndam, yii mu am ci défaite. Waaw, tey Eau Chaude la seet si, Eau Chaude bu Yaraax. Eau Chaude, maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan.
Maa ngi lay fay, Baye Balla Mboup. Maa ngi lay fay, Baye Balla Mboup. Di nuyu téléspectateurs yi, di nuyu ñëpp ku ñu seetaan Bantamba TV quoi. Xam nga, di nuyu tamit fi ma dëkk, muy diggante Yaraax, Dalifort, Maris, Belvédère, xam nga, Touba Seras, Darou Salaam. Waaw, di bëggee tamit kullu kuy doomu Yaraax rek, maa lay bëggee bu baax a baax a baax. Di nuyu ku ci mel ni Serigne Ndiour, nga xamante ne sama voyage bi, xam nga, lépp moom la. Waaw, di bëggee tamit ñëpp ñëpp. Waaw, di bëggee waa Dubaï ak waa Maroc, Casablanca, ku ci mel ni Kalaamu GP, xam nga, ak soxnaam Ndeye Debo. Waaw, di bëgg ñëpp daal, di la bëggee tamit yow, xam nga, Baye Balla, di la siyaar bu baax, di kontaan ci dalal bi quoi.
Jërëjëf, mais temps yaa ngi ci forme de. Da ngaa wuti woon doole.
Waaw, dama wuti woon doole parce que dama nekkoon ci làmb ji di entraîner, di am ay ndam. Xam nga, mais samay morom di développé, man ma toll ci benn étape bi quoi, am ci ay ndam parce que dama toog 7 ans. Daanu ma. Saison bii passé nag moo commencé tamit di yéeg, am ci ay jafe-jafe, xam nga, si deux combats yoo xamante ne dama ko perte. Ñu gis ne manqué poids moo tax ma perte combat yi quoi. Xam nga, ba ma si jógee nag ci la waxtaan, xam nga, ne ma instant foog nga voyage dem yokk sa masse, yokk sa doole, mën a tolloo gars yi. Comme gars yi dàqu ñu la bëre te ëpp ñu la fit. Xam nga, te boo xoolee ñii nga bëre sax waroo bëre ak ñoom, ndax sax ñi nga bëre nii sax waroo daje ak ñoom, ndax sa génération boo xoolee ñu ngi commencé dem jëlee fi bàyyi.
Comment ñi nga bëri ak ñoom waroo daje ak ñoom? Luy loolu?
Waaw, c'est parce que maa ngi ñoom bokkuñu ay adversaire.
Daouda Sandwich nga mujjee bëreel.
Waaw, Daouda Sandwich laa mujjee bëreel, mais bokkuñu ay adversaire. Boo xoolee tey jii ku bokk ak ay.
Ah, bokku leen adversaire yi ngeen bëreel.
Non, xëy na jafe-jafe ci làmb moo tax ma bëgg ak moom.
Mor Kankang.
Mor Kankang tamit même chose.
Jafe-jafe ci làmb moo tax ma dajeek moom. Mais ci norme ñi ma dajal, man boog ma bëgg ak moom. Ba tey jii amu ci kenn koo xamante ni sax te adversaire am xam nga ku daan trompeur bi dem ci États-Unis léegi bàyyi, xam nga. Daan Tafa Gàddaay, daan Tafa Tura bu Faas, daan Zogo bu xam te.
Six combats, yaa ngi ci ñaata victoire?
Maa ngi 10, 10 laa, 10.
Yaa ngi ci 10 victoire.
Cinq défaites, benn sans benn match nul quoi. Ak Gogo laa match nul la.
Agogo.
Ak Gogo, waaw.
Mais yow ay champion rek nga bëreel, bëri nga ak Agogo.
Ak Gogo, waaw, bëri naa moom match nul.
Bëri nga ak trompeur.
Bëri naa ak trompeur, même Feu Rouge moo ma daan, mais bëri nañ presque ay 19 minutes Feu Rouge.
Feu Rouge, un grand, moom tamit un grand champion.
Waaw, jour combat Thiat ak Cek Junior. Ndax xam nga ñoo bëri loolu mu bëri ñoom, yaa ngi fàttaliku loolu. Fële stade Guédiawaye bi.
Amadou Bari.
Waaw, bi Thiat di daan foofu Cek Junior. Mag la di daan wuli. Jour man maa bëri, maag la ñëw bëri. Kii ñëw bëri. Kanji moo ko tëggoon.
Am na benn combat Modou Lo boo bëree woon de.
Waaw, maa ngi bëri ci combat Modou Lo Lac de Guiers.
Modou Lo Lac de Guiers.
Waaw, ma ci laa daan Zoro.
Zoro nga bëree loon ci
Zoro laa daan, waaw, laa ko daan dóor ko top 5. Xam nga mu nekkoon combat bu bëri coow. Xam nga, mais gis nga ma def si ndam bu ngand. Mais nag làmb mooy làmb, nay toll moment yoo xam te ne jël saay bul bi tourné quoi, nga ne si ay jafe-jafe yi.
Maanaam defet yi dafa tegloo wala?
Waaw, dafa tegloo quoi.
Lu waral loolu?
Si benn saison la.
Et pourtant Eau Chaude, ah, amateurs yi ñu ci bëri d'accord nañ ni Eau Chaude mbër la, champion la, te làmb bu ko jàppalee mën naa doon un très grand champion bu ëllëgee. Est-ce que yow am nga gëm-gëm boobu?
Waaw, si.
Li tax nga war a mën a jóge fii dem yaakaar ni ci kaw moo la mën a may doole? Te dun yi nekk fii ak yooyu noonu wala?
Waaw, mais biñ ñëwee dañ ñëw, dañ yegg si rek complété ko diini, ndax tey fee ñu nekkoon amaana gëm-gëm moo tax ñu ñëwaat. Tey bu dul woon loolu, tey ñu bëri dañ ñëwoon doon woo naan toogal foofu nga liggéey, toogal foofu nga liggéey, xam nga la. Te ah, gis nañu fa ay opportunité yoo xamante ne mën nañ toog sax, mën nañ toog liggéey di am xaalis, te xam nga ne loolu moo gën a sedd sax bëri. Xam nga ndax yow bëri xam ne lépp ay coono la, commencement ba fin, mais am gëm-gëm ne ñoo bokk si làmb, te tey jii lu ñu perte si làmb war nañ ko mën a dabuwaat. Moo tax ñu def retour ñibbisiwaat sax, xam nga. Ñëw fii nii làqatu tamit si diini Malika. Boo xoolee Yarax sax nekkuma fi instant bi. Dama làqatu sama kër mère Malika. Si diini laay nekk suba ngoon. Fa laay nekk di yéeg di wàcc. Waaw, di waajal nag, te xam ne instant bi moom heure waratuñu quoi. Li suñu kanam incha allah lépp dafa war a leer, te bu soobee Yàlla yéen tamit day leer nañ incha allah.
Est-ce que ci biir écurie bi nga nekk yéen a ngi fay jàng bëri? Ndax léegi école de lutte la ñu wax. Xale yi ci biir école de lutte yi dañ fay jàng lu bari, dañ fay am ay mag ñoo xamante ni dañ leen di jàngal bëri.
Waaw, si foo suñ équipe ñu ngi fay jàng bëri quoi bu baax a baax, mais dañ dem benn moment équipe bi dafa bëri ay failles. Failles yi mooy athlètes yi bëreetuñu. Comme mbër yi bëreetuñu quoi ci équipe. Boo xoolee li fa nekk si ay mbër pour le moment ma su matul sax exemple 10 booy xool. Man maa fa nekk, Moussa Ndoye ñooy bëre, xam nga, ak ay espoir quoi, ay boy yoo xam ne sax boo xoolee ren lañ commencé ñu ay Laadum, ay Boy Diop, xam nga.
Foofu Moussa Ndoye mooy seen tête de liste.
Ay Boy naar ñu ngi fa, waaw. Waaw, Moussa Ndoye mooy suñu tête de file.
Tête de file.
Waaw, ba ci boo xoolee dernier combat yi sax li nga ci am benn problème mooy jafe-jafe koo kontaagal, ndax ñi ngay kontaagal yaa leen ëpp doole.
Ëpp doole.
Te ki ngay bëggal tolloowul ak ñoom. Du poids du doole, xam nga loolu benn handicap la. Waaw, mais yooyu yëpp tamit bi ñu jógee ci combat lañ toogaat def si ay jàngat. Parce que boo demee di contact ak ay ñoo xam ne mënuñu la daan, benn moment di nga jàpp ne yow sa doole sax am nga kàttan dëgg, fekk ne yow ñi ngay bëggal nii duñ say adversaire ak ki ngay bëggal tolloo wuñ. Yooyu yëpp ay jàngat lañ ci am.
Kon lan ngeen war a defaraat ci écurie bi?
Instant ñu war a defaraat écurie mooy dañu war a toogaat waxtaan. Defaraat bureau bi, xam nga. Entraîneur yi tamit ñëw toog waxtaanaat, xool failles yi lan la, parce que suñ écurie bi y a des failles. Boo xoolee tey ñaari mbër yi ñu fa gën a ràññee mooy man ak Moussa Ndoye, te ñaar ñëpp boo xool ci ay jafe-jafe ci làmb lañ nekk. Moussa Ndoye boo xoolee deux dernières sorties mi gis nga ni mu demee. Man même chose, te ñun ñoo yaakaaru écurie bi. Xam nga tey écurie bu demee wen noonu dañu war a toogaat.
Weuz Jàmbaar fa la nekk.
Non, Weuz Jàmbaar nekk, mu ngi nekk Mbiita Ndiaye.
Moom Mbiita Ndiaye la nekk.
Waaw, mu ngi nekk Mbiita Ndiaye quoi. Xam nga. Kon loolu am na ay failles yoo xam te war nañ toogaat.
Defaraat ko.
Defaraat quoi, xool tamit failles lan la, xool mbër yi ñan la ñu war a woon waxtaan ak ñoom ba contact tamit di am. Xam nga ba ci 100% bi ñuy wax tamit biir Yaraax une part dafa des quoi.
Caatu Yaraax ban écurie la
Caatu Yaraax mu ngi nekk foofu ci écurie Aliou Ngom quoi la nekkee.
Mais Yaraax am na écurie yooyu yëpp.
Am na, waaw, am na. Boo xoolee quatre écuries sax.
Quatre écuries, est-ce que loolu tamit bokkul ci li leen handicap?
Waaw, handicap la, parce que boo xoolee écurie bu ci nekk rek tey jii nii, donte même booloo wuñ sax, mais tey mbër bu am combat, ñëpp ñëw taxaw bokk di contact, da ci am solo quoi. Mais pas 100 % comme ni ñuy waxee 100 % boo xam ne exemple mbër yi open press rek mooy tax ñu daje. Open press moo leen di boole. Bu dul open press, ku ci nekk da nga toog sa coin di entraîner, xam nga la. Te day am ñoo xamante ne dañuy am adversaire yoo xam ne booloo contact da ciy am solo quoi. Mais lépp rek lañ koy waxee, waxtaan la. Mooy kilifa yi ñoom ñoo war a waxtaan, kenn bañ a xool yow sa intérêt, parce que boo xoolee Sénégal, nit ku ñuul dafay bañ ko jiite chaque jour. Mais war nañu mën a waxtaan, bañ a xool ñoom seen intérêt, xool intérêt mbër yi. Waaw, xool intérêt mbër yi, xam ne booloo mooy doole.
Léegi jërëjëf, mbooloo mooy doole. Mais léegi dem nga uti nga doole, dem nga Dubaay, dem nga Casa. Léegi ñëw nga, lan nga indi?
Waaw, li ma indi moom.
Man moom ni ma la gisee, yaa ngi ci forme.
Waaw.
Franchement.
Waaw, gis nga li ñu indi moom.
Xaw ma nag ndax li nga indi nii, boo duggee ci géew bi di nga ko wane.
Incha Allah, parce que duñ sax xaar bëri dóor. Tournoi yi ñu ngi fi, dañuy dem bëri ci tournoi yi. Wane suñu bopp ci tournoi yi.
Ah, léeg-léeg nga dem ci tournoi yi.
Waaw, dañuy dem ci tournoi yi, wane suñu bopp. Am na ay tournoi yoo am weekend bii.
Compétition bu am solo la.
War génn ci àll bi. Weekend yi ñu jëm nii quoi, incha Allah. Dem bëri ci, natt tam suñu bopp, xool lu ñu manqué ak lu ñu war a yokk ak lu ñu war a doole.
Ngeen doole ko.
Xam nga, bu combat bëri dóor bi ñëwee tamit, waaw, ñu ñëw dàbbali quoi. Yeah.
Léegi lan nga wax promoteur yi pour xam au chaud da nga fa yàqamte ñu tëggal ko combat, wala war nga wax say adversaires yi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan? Ah, am na ñu la ci war a may sens wala?
Yeah, promoteur moom, li ma leen wax mooy, xam nga, man seen rakk laa, seen doom laa. Dem naa liggéey yi, ñibbisi naa. Xam nga, ñu ngi sax dox samay combat boobu lee quoi, comme ku si mel ni Jamaïcain bu gën a sama combat, ay Fallou Ndiaye. Abdoulaye Ndiaye sax mu may demander combat quoi. Xam nga, Assane Ndiaye tam même chose. Waaw, ñun daal ñu ngi wax ni ñu ngi leen tàllal suñu loxo, di wax tamit nañu tey jii nii sama digganteeg Nandi Fall war na leer. War nañu mën a bëre ma ak moom. Xam nga, Cheikh Niang bu Thiès war nañu mën a bëre man ak moom. Xam nga, boo xoolee tamit Bébé Julde war nañu bëre, mais dinaa te am na combat quoi. Te am na combat. Waaw, mais daal ñi mën a limal ni daal war naa mën a bëre.
Nandi Fall ak Cheikh Niang bu Thiès.
Ndax Nandi Fall ak Cheikh Niang bu Thiès daal, ku ma ci am, war naa pour ñu bëre quoi.
Instant bi daal au chaud li mu bëgg mooy takk ngem bu bëre, wane boppam.
Voilà, loolu laa bëgg quoi, parce que boo demee liggéey ñëw toog nii rek di entraîner, di toog di xool.
Lan nga doon entraîner foofu noonu?
Waaw, fii ñoo entraîner, dañ doon def musculation. Matin, ngoon, te am foofu te am na géej quoi. Dañuy dem géej ànd ak suñu benn kër, ancien mbër la woon quoi. Moom léegi mu ngi Kaasa, mooy saa Yaraax numéro 1 bu njëkk ba quoi. Waaw, moom mu ngi foofu. Ngoon gi moo ñu doon jox technique ak physique. Lañ doon defloo, xam nga. Ñu dem noppale, dinañ am tam 2 jours ci semaine bi yoo xam te ne dañuy dem salle def boxe quoi. Def boxe, jàngaat xeex, technique, def musculation, xam nga, ak physique quoi. Bu ñu demee tëdd récupérer day fee moom dimanche rek lañ doon noppalu, dañ doon entraîné sax samedi. Dañ doon liggéey tous les jours. Boo xoolee bi may dem foofu, presque maag booy bii nii ñoo tolloo. Boobu maa ngi jeex taat, mais ba ma fa demee ba ma liggéeyee, xam naa ne résultat am na quoi.
Ban combat nga bëre te saa boo ko seetaanee sa xol neex, ban combat la? Xam ni tey, xam ni keroog da nga fa wane ñàmbaar.
Waaw, sama combat ak Ousmane Diop numéro 2 quoi.
Ousmane Diop.
Combat Boy Niang ak Gouye Gui. Waaw, combat bi moom dama si wane njàmbaar, ndax dafa am ay problème yu sew yu amoon. Xam nga, ñenn ñi boycotté la, ñenn ñi sax toog bañ a dem stade, xam nga. Waaw, toog quoi. Bi may dem nag, ma dem ak exemple jom. Parce que booy wuti dara ñu ne du ko am. Xam nga, yow bis boobu dala war a jaral sa bakkan quoi. Xam nga, te bis boobu man maa volontaire ne bu leen neexee sax bu kenn dem ci kër bi, man kese mën naa dem te incha Allah dinaa daan. Xam nga, te ba ma demee tamit dama wane jàmbaar te ak xarañ boo xam combat bi yàggul sax, bu arbitre soufflé fu Ousmane Diop numéro 2 taxaw, dama ko fekk, dama ko buddi ba si kaw doo ko suuf, waaw.
Léegi yaa laaj Nandi Fall ak Cheikh Niang numéro 2, ñoom ñëpp ñu ngi lay seetaan. Ah, ma bàyyi la nga nuyoo, tàggoog ñi nga xamante ni ñoom ñooy téléspectateurs yu Bantamba TV.
Waaw, maa ngi nuyu tamit, xam nga, ku si mel ni yow, sama doomu ndey, sama xarit Baye Balla Mbuub, ak suñu caméraman, ak sama boy bi maa ni, xam nga, Patrick, ak waa salle bi, ku si mel ni Ceebu, xam nga, sama kët sa, xam nga, ak ñoom maam Cheikh ak ñëpp quoi. Di nuyu tam Diallo Lescaf bu baax a baax a baax. Di nuyu suma doomu ndey, suma xarit Serigne Ndiour, aw ma fayam quoi. Kooku suma xarit la, suma genn wàll, suma lépp la.
Daf may taxaw tey bi mu bi affaire bi xawee dëgër nii, si la gën a ñëw taxaw samp. Moom mooy man maay moom. Ak soxnaam, xam nga, Marème Sall. Di gërëm tamit sama benn grand bu nekk Amérique, New York, Baye Cheikh, maa ngi koy bëgg bu baax a baax, Baye Cheikh. Xam nga, su mel ni tamit sama mag yi ñu ngi bitim réew quoi, Abo Massa, xam nga, Laas Ibrahima Diame dans Belgique, Assane Baye Fall Kaboro Saara Mundo quoi, di leen béggee bu baax a baax a baax, Serigne Kara Sène, xam nga, di bëggee tam waa équipe Yaraax yëpp, su mel ni Père Ngouda, Aliou Sarr, Mamadou Sow, Souleymane Diaw ak suñu président tam, xam nga, di ko bëgg bu baax a baax te Ablaye. Di wax daal instant yi pare nañ, ñu ngi wax ne xam nga na gars yi ñëw jox ñu combat, ñu dem ba Yàlla may ñu ndam. Nuyu tam waa Casablanca yëpp quoi, ku ci mel ni Kalaamu GP ak soxnaam Ndeye Demba ak seen tout tànk yi Saasum ak Mohamed. Di bëggee daal monde entier. Asu Teranga maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Asu Teranga ak Diène Ndiaye.
Merci.
Di ko bëggee quoi.
Jërëjëf mbokk yi, Eau Chaude la ñu seet si woon fii ci biir Yaraax. Mbokk yi, ki ngeen jàkkaar lool, xam ngeen ni xale bi fi mu demoon wut na fa dara. Boo ko xoolee xam ni mi ngi ci forme, xam ni champion la. Eau Chaude, comme ni mu ko waxee, ku bëri 15 combats, te ni mu ko waxee dëgg la, moom ak ñoom trompeur ñoo bokk génération. Mu nekk xale boo xamante ni bi mu doog a dugg si ci làmb ji, dafa ñëw ak doole, ñëw wane boppam, waaye mu dem ba ci biir am lu ko téye. Loolu nag moom la mi wax na ko, dégg ngeen ni nga xamante ni noonu la demee. Waaye incha Allah yaakaar naa ne bu ñu jógee fii ci biir Bantamba TV, combat bi yaa ngi ñëw léegi, gars yi dinañ ko seetaan, tëggal la combat, wutal la combat bu am solo. Eau Chaude.
Waaw, di bëggee tam maanaam Mané Allemagne quoi, ak Kine Ndiaye, xam nga, Youssou Ama, di leen bëggee bu baax, dama leen fàtte woon samay gars yi, surtout maanaam Mané.
Jaajëf.
Ok.
Gars yi, Bantamba TV, une télévision.
Ak waa Bokk Jëf yëpp, ah, ak waa Bokk Jom, waa Bokk Jom bu baax a baax, sama boy yi maa leen di bëggee bu baax. Mooy sama fan sa club bi quoi. Maa leen di bëggee bu baax, amu seen fay, ak sama yaay amu seen fay. Di nuyu sama mbokk soose yi, maa ndi mbandikol bel ngal konton la ngal jaay la aldi maji kando alin so duwala, alin so duwala fo nga victoire ko soto victoire ko jama jama mbandinko mum be dawoda ngal konton la ngal jaay la ala baraka.
Jaajëf, jaa ngeen jëf. Bantamba TV, une télé, une vision. Ñu ngi ñaan, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ju sax dàkk, sutura daa iman. Yàlla nañu ko Yàlla defal, def jàmm ci biir réew mi. Yàlla nañu Yàlla laq fa yàq yeggul te muccal nu ci pexeb noonu li Yàlla jàpp daan ñaan. Mbokk yi, c'est le griot du peuple. Jaa ngeen jëf. Maam Cheikh suma caméraman, Pa Modou Mbaye le grand monteur, fii na, ah, Mohamed suma jarbaat ñu ngi ci biir, Matar mu Ahmadou, béggee naa leen. Sama maquilleuse bi Yaas borom caare.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo.